Nit soo nekkee gor, lenn nga war ragal mooy gàcce. Su dul loolu, waroo ragal lenn. Opposition bi ñu am, il faut que ñu jóge ci position défensive, parce que 2014 def nañ fi local, gagné à 85 %, parce que Sénégal du Dakar kese, 85 % la ñuy gagné. Mais parce que perte nañ Dakar, di ñu nekk ci position boo xam ni ku liir wala defe na leen di ñu perte. Te ñi ñu jàkkaar lool te dem ak ñoom ci élection législative bii dans quelques mois, suñu defee ni président Macky Sall def, roy ko ci moom, parce que nañu xoolaat suñu bopp. Pourquoi ñu dem 2014 ñu perte Dakar? Pourquoi président Macky Sall woote référendum 2016 gagné Dakar, ñu demaat ci beneen élection perte Dakar? Kon nañu roy ci président Macky Sall. Suñu royee ci moom, ni mu def la ñuy def, di ñuy gagné. Te gagné bi, xam nga mooy lan? Su temps wu récréation bi passé, kenn ku ne wax di wax man la, man la, ñu xam ni équipe mooy gagné, individualité du gagné. Man sama wax dama koy jaarale ci digg bi. Pour ñu gagné Dakar, du benn nit moo ko mën gagné. Amadou Ba munul gagné Dakar, Seydou Gueye munu ko gagné, Ablaye Diouf Sarr munu ko gagné. Yaa xam kenn waxul ay waxam. Équipe mooy gagné Dakar, te équipe boo xam ne day suudee, nekk derrière le président Macky Sall. Te il faut que aussi beneen affaire nit ñi xam ko, militant de base yi, yeneen responsable niveau intermédiaire yi, bu ñu nax seen bopp. Seydou Gueye, Amadou Ba, Diouf Sarr, Yakham Mbaye, Mbaye Ndiaye, ñi ngi toog di waxtaan, ñi ngi gisee. Démb moo ci mujj ci guddi. Donc nañu leen nekk benn, nañu leen daw gàcce 2017 ñuy indi ay lay di wax gars yi jiitoon nañu quelques voix wak c'est une défaite victorieuse. Amul défaite victorieuse, parce que benn affaire moo am: ku ci nekk yor ndombo tànk, président Macky Sall weesu na ci jox la ndombo tànk, jox na la ay moyens yoo war a mën politiquer, jox na la moyen yoo mën a dimbalee jigéen yi, dimbale jeunes yi. Donc di ñu nekk ci atmosphère de combat, nañu fàtte bazin yu rafet yi, fàtte yére yu rafet yi, fàtte garde corps yi, fàtte protocole yi, dugg ci base yi, saafonte nit ñi, li ñu am ñu jox ko nit ñi, parce que position teranga bi ñu am, liñ fi am diñ ko war a delloo ci nit ñi. Su boobaa nit ñi ñuy jox ànd ak ñun, parce que fu amul lenn yaakaar amu fa. Ay lexetu kese naxu li bëy. Donc loolu su weesoo, suñu waxee bopp suñu dëgg, nañu am suñu fit, parce que nit su la Yàlla may fan bu gudd, may la wér gu yaram, may la teraanga, may la sutura, soo ragalee dafa fekk gëmoo Yàlla.